Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sidaane.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmmane.
Moom dafa neex.
Jàmmane.
Sida neex.
Jàmmane, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Émission ndogu li tey ci dimanche yi, 2 fan ci weeru avril 2023, mu tombeek fukkeelu guddi gi ak ñaar. Ñu war leen ko tënkal nag ci ay ponk. Ponk bu njëkk bi, rubrique gu daara yi. Ñu war a dem ci benn ci daara yi Thiénaba yi wala daara yi nekk ci bitib Thiénaba, defal leen fa reportage, ànd ak suñu équipe bu reportage. Ñaareelu ponk, dinañ leen indil fàttaliku. Fàttaliku moom tamit dinañ am ñu fàttaliku ñoo xam ni ñu nag ñoom ñoo nekkoon ci biir dëkk bi. Ñu fàttaliku leen rek, ñaanal leen Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa. Ñetteelu rubrique bi mooy rubrique gu naafile. Dañ ci ànd ak imam Serigne Gora mi ñu ci daan àndal, mu andil ñu rek naafile bis bi. Buñ ca jógee nag, ñu andil leen programme bi nga xam ni moom mooy daw ginnaaw émission ndogu li, muy programme mu Thiénaba TV. Kon ci kanam tuuti ñu ànd ak régie, bu ko defee topp seen joxoñ.
Jàmmane, ñun moom lañu ñaan.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. Seen émission ndogu li tey ci dimanche 2 avril 2023, ci fukkeelu guddi gi ak ñaar, seen rubrique daara ji moom lañ leen di indil. Tey nag dañuy ànd ak suñu équipe reportage, Oustaz Mamour Mbeng ak Talla Sarr, ñu dem daara tafsir Maam Ndiaga Diop, fekk fa imam Ibrahima Sarr Diop mi sëriñ daara. Bu ko defee mu waxtaan ak ñun ci thème bi muy daara facteur de développement, mooy daara ak développement, ban lëkkaloo la ñu lëkkaloo. Bu ko defee ñu dem seetaan kon image yooyu te dellu si waat.
Ginnaaw ba ñu santaate Yàlla suñu boroom ci may gim ñu may ñu diglu ay jàng yu am solo mu jóge ci seen xol, ñoom xale yi tàbbi suñu xol yi. Yàlla na Yàlla def alquran jooju nekk shafian lana wa li jamii ummati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sëriñ Mamor, tabaarakallahu, ni nga ko waxee rek, daara damay wax ni facteur de développement la. Bu nee dañoo ubbi ay entreprise pour ndawi réew mi liggéey ci ngir am lu ñu mën a suturloo, dimbali seeni waajur, te ña ko ubbi dañ leen di appuyer ngir ñu mën a am luñ mën a doxale seen entreprise. Man dama ni daara moom, ka ko ubbi moo ubbi entreprise bu boppam te kenn fekk ko ca ku dul jalla waxala. Léegi man su ma defee xayma fii ci daara Thiénaba yi, ñaare ci groupe bi ñu bokk muy jamiya bi, boo xoolee tolloog 37 daara mi ngi fa inscrire, te da lay leer na 37 daara yooyu, daara bu nekk am na ginnaaw sëriñ daara ba am na ñu mu jël pour ñu koy jàngaleel, am na jigéen ñu mu jël ngir ñu koy toggal, am na murabbi wala murabbiya bu nekk ca daara ja di toppatoo xale yi. Maanaam xayma ko rek ci daara bu ne, trois personnes yoo xam ne ñu ngi fay liggéey, ci li gën a tuut nag ci li ma wax. Léegi nga xool 37 yooyu, chaque fin du mois nga yëkkati sutur lu teg ko ci seen loxo, maanaam lu tolloog 111 personnes yoo xam ne ci gàttal daaray Thiénaba yi, wala dama koo xayma rek ci li gën a néew, mais 111 personnes déjà. Bi ma defee calcul bi rek dama xaw a am àll, ndax dama gis 137 fois 3 111 muy kaaf yi, nga xam ne mbiri alquran lépp lépp tabaarakallahu baatin la. Kon tabaarakallahu mi ngi noonu. Su ko defee boo jëlee daara Thiénaba yépp, 111 personnes yoo xam ni ñi ngi leen di jël, di leen fay, di leen toppatoo, tabaarakallahu, loolu facteur de développement la. Te sëriñu daara ba kenn fekku ko ci dimbali ko lu dul ay effort boppam ak yenn ci ay soppeem ngir liggéey Yàlla gën a mën a dox. Kon daal tabaarakallahu, damaa nekkoon benn daara Dakar jamono yi may doog a jógee Maroc, ñu dénk ma fa cër bu rëy, tabaarakallah. Mudir bi maa toppoon ci moom, mais ñaare maa daan recruter jàngalekat yi. Franco arabe la, daara la, internat la, externat, mais dafa amaale franco ci biir. Léegi damay gis CV yi nga xam ni ñu jàng français ñoo koy indi ci daara ji, bureau bi, pour ñoom ñu jël leen ñu liggéeyal franco bi. Man CV bu ñëw rek ma classé ci tiroir bi. Te lu ma gën di dem, maa ngi soxla ay jàngalekat yi alxuraan yoo xamante ni du ma ci doyal mukk. Te yow dal na la yenn saa yi nga toog soxla jàngalekat, nga ni ah, soxla naa jàngalekat. Pour wax la alxuraan ci jamono ji, bu njëkkaan dafa amoon ñu ko xeeboon.
Te Yàlla dindi na tuuma. Kon Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ba li ñu yéeneel Alquran, yéene ko Yàlla suñu borom ci diineem ji, Yàlla mottali ko. Waaye daal ku bëgg a raw, Alquran jaa ngi nii. Albaabu nag maftuux lil jamii. Kon loolu daal lañ ciy dolli, ñaan Yàlla suñu borom gën ñoo taxaw si biir ak ci biti. Waaw, su ko defee kàddu gu mujj gi moom sant lay doon rek. Sant gi maa ngi koy tàmbalee ci sama borom, suñu borom subhaanahu wa taala, gannaaw bam ñu booloo ci boolee ci ñi nga xam ni ñoo koy wattul téereem bi, parce que loolu rek la. Damay wax sama gars yi ni leen heure bu ñu jàddee dañu leer ni Yàlla dina jël Alxuraan ci suñu loxo yóbbu ko jox ko ñeneen. Kon nañu góorgóorlu ci xale yi bu baax. Chaque jour ma wax leen ko. Beneen bi ci topp, ñu ngi lay sant sëñ Mamor. Li tax ma ni maa ngi lay sant, jikkoy jullit dafa nekk ci yow, ndondu te mag ñi nekk ci yow. Wax jee bëri rek, waaye ñi doon mag ñi xam nañ ko de, te yow mii ci nga bokk. Bi may ubbi jàkka jële ñu may ko daara ji, da nga ñëw wax kàddu gu ma tuuse ba tey, te ba léegi fa ma jàppoon di la fa xool teggeekuwul. Da nga ni man di ab jullit laa, fu lislaam woote li may dund mooy inna nii minal muslimin, ci jullit ñi laa bokk. Loolu nag boobu ba léegi maa ngi ci teg sama bët, te ba léegi dara dañatu ci. Kon tabaarakallaa, ñu ngi lay sant. Ku xool sëñ Maam Mor, kenn xamewu ko ca baal ba, xamewu ko ca bal ba, xamewu ko ca biteel ba. Diine rek, maanaam dafa am jëm yoo xam diine la ñuy nduru, yow diine ngay nduru. Yàlla na la cat seexlu, Yàlla jàppale la, ñoom njuga sa frère yeeg sëñ Maas, ñoom ñëpp ak mbooleem ku nekk ci daawa bi, parce que daawatul islam yomb yaatu na. Yàlla na ci Yàlla dollee saxal, dool ñu cee jàppale. Ginnaaw loolu ñu ngi sant sëñ Talla Ñas, sëñ Talla, comment dirais, sëñ Talla Sarr, suñu soppe la, macha Allah. Di jël nuyoo daara ji di ko teg ci loxoom, muy yóbbul ñu ko ci directeur moom itam sëñ Alpha. Ku ne xam na liggéeyam ci daara, moom li seen bi dafa saf sàpp daara, waaw, te bëggu ci dara. Man li ma gën a yéem, nit day ñëw sax defal la enregistrement di am lu muy kii nangam ak, mais moom day ñëw sàkk ko defal la ko ca nam gën a rafete. Ah, Yàlla nag mën na boppam de. Gis nga Alxuraan aka man boppam na dem rek, Yàlla bu mu teggi yoon wi, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Di ñaanal waa daara ji ak daara yi yépp, tabaarakallaahu. Fàtte naa leen sant sax ñoom tam, di sant suñuy kilifa sëriñ Alpha Mahmoud Diop ak ñi topp ci ñoom ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, jërëjëf imaam Mamor Mbeng, suñu reporteru daara yi, macha Allah, ànd ak Talla Sarr, liggéey liggéey bu sell, liggéey bu rafet. Ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu am solo bi. Kon seen rubrique daara ji, ñu ngi ñu demal tey daara tafsir Maam Ndiaga Diop. Imaam Ibrahima Sarr Diop di sëriñ daara, macha Allah, dégg nga ni mu waxtaan ak ñun. Kon daara, waxuma la njàngale mi muy njàngale ak formation bi muy formé xale bi ak yar bi muy def xale bi, waaye nekk yoo ndekete yoo tamit daara sax am na beneen rôle bu muy joué, mooy daara de facteur de développement la. Kon dégg ngeen imaam li mu ñu leeral, mooy bu ñu tënkee rek ci daara yi nekk ci biir Thiénaba, wala kuréel gi nga xam ne moo ŋànk daara yi ci biir Thiénaba, war a toll ci 37 daara. Boo ci jëlee benn daara bu nekk sax, nga ne xañ na ñetti nit ña ngi fay xëy di fa wàcc, di fa gont, di fa am koom-koom. Boo ko multiplier 37, boo ko multiplier par 3, daf lay jox 111. Kon 111 employés yoo xam ni daara da koy employé, te sax loolu minimum la, waaye loolu nekk na loo xam ne am na solo lool. Ñi yëngatu ci wàllu njàngale mi, ñi yëngatu ci wàllu togg mi ak ñi yëngatu ci wàllu surveillance bi, macha Allah, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Kon jaajëfal waa daara ci liggéey bu am solo bi ñuy liggéey. Xam naa dañuy dem ànd ak suñu régie, ñu joxoñ ñu topp seen joxoñ.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Ah, jërëjëf la régie. Kon fàttaliku muy suñu ñaareelu ponk. Tey ñu war a fàttaliku soxna Seynabou Ndiaye. Soxna Seynabou Ndiaye, buñ ko waxee rek xel dafay dellu ci waat ci Seynabou Ndiaye ca émission yi ca pénc ma fii ci Thiénaba TV, macha Allah. Waaye xel dafay dem ci Seynabou Ndiaye ca liggéey bi mu doon liggéey ci mairie bu Thiénaba, waaye xel da doon dem ci Seynabou Ndiaye ci liggéey bi mu doon liggéey ci Martindike bu Thiénaba. Buñ ca jógee dinañ fàttaliku keneen muy Mourtada Gueye bu Oustaz Alioune Gueye, macha Allah, mi nga xamee ni bi mu fi jógee yàggul 2020. Moom tamit ca alxuraan ju neex ja dinañ ko fàttaliku. Bu ko defee ñu fàttaliku ñaar ñooñu rek te dellu si waat.
Waaw, Imam Moussa, li ma dégg foofu, sama dégg-dégg fi may waxee moo di boroom kër mooy boroom kër. Boroom kër mooy ki moom këram. Parce que yaakaar naa ni kër ki ko fàkk, kooku mooy boroom kër. Te kër aussi du am ñaari boroom kër. Kër boobu benn boroom kër lay am. Boroom kër nag tekki na lépp. Boot na lépp. Lépp a ngi ci biir boroom kër. Taxawaayu boroom kër ci biir këram Boroom kër li ko war a ëmp wala li ko war a ump ci biir këram warut a bari. Boroom kër ci biir këram war naa mën a taxaw boppam, waaye war naa mën a taxawu njaboot gi. Njaboot gi nag surga bi ci la bokk, doom ci la bokk, jànq ba ca kër ga di liggéey sax ci njaboot gi la bokk. Boroom kër taxawaayam, su fekkente ni bëgg nga sa taxawaay mat dëgg dëgg dëgg, wax naa la sànq ni la dara war laa ump ci kër gi. Nit nag bu fekkente ni bëggoo dara ump la ci kër gi, il faut ngay waxtaan ak njaboot gi. Parce que njaboot gi soo du waxtaan ak ñoom, neex neex doo ko xam, waaye naqar naqari doo ko xam. Bu fekkente ni say responsable aussi da nga koo daw, mën ngaa bañ a nekk borom kër. Xam nga mën ngaa nekk borom kër, nekk ci kër gi, ñu ne yaay borom kër gi. La nga war a xam doo ko xam. Li la ump bari, sa taxawaay moo manqué. Ca sa ku sa waa taxawaay manqué nag, sa kër yàqu, ca kenn yàqu ko, yaa ko yàq. Waaw, man daal Imam Moussa, sama gis-gis daal man loolu moom ci borom kër, xam naa ni moom loolu moom ci dorte gi loolu moom xam naa ni mën naa ko cee wax. Moo di borom kër bu fekkee dafa nekk borom kër moo ko def boppam. Xam nga borom kër laa dafa yomb. Mais borom kër boo xamante ne dangaa fi sa responsabilité doo borom kër. Kër ka def la nga xamante ni moom la ko lislaam sant, moom la ko àdduna jot sant, kooku mooy borom kër gi. Baat aussi pour nga am ko ci sa kër, il faut nga wutal ko sa bopp. Nan ko koy amee mooy la la war danga koy def. Yow bu fekkente ne dangay maye ci mbedd mi ngay mayee, su fekkee dangay faje ci mbedd mi ngay fajee, su fekkente da ngay dimbalee ci mbedd mi ngay defee, kooku du borom kër, kooku borom àll la. Borom kër day jël responsabilité ba mu mat. Borom kër njabootam ku ci siburu war na ko am, ndax da ngay nekk gis borom kër yoo xam ne dañuy nekk ak seenu njaboot ci kër ga. Xam nga sànq dama laa wax ni la njaboot surga ba ne ci kër ga sax ci njaboot gi la. Waaye su fekkente ne mi borom kër gi xamoo ki siburu ci kër gi, xamoo ki toog ci kër gi ñaari fan ndax mi ngi ci kër gi ñëw, kooku du borom kër, yow yaay surga bi. Borom kër ku siburu ci kër gi war naa xam ndax siburu naam déet. Waaye borom kër goo xamante ni ñaari saabu la laaj nga ne benn laa am, moom nga joxe dem nga saw yoon. Xam nga waxtaan dafa neex, te waxtaan nee nañ na neex borom kër. Xam nga ki lay laaj toujours li nga am rek ngay joxe. Suñ la laajee ñaar nga am benn joxe ko, kooku lim mën da koo def. Mais nag na fekk ngeen waxtaane ko bu juboo, parce que loolu yow la war. Suñ la ko defulee yow la war, suñ la ko deful yow la war. Waaye borom kër boo xam ni yow su ku feebar ci kër ga sa yoon new ca, buñ jëndee ordonnance sa yoon new ca, ceeb sa yoon new ca, courant sa yoon new ca, man kooku tuddee ma ko borom kër. Borom kër mooy ki nga xamante ni li ne ci kër gi yëpp moom la responsabilité, moom si responsabilité kër ga moom moo ko gàddu. Te yéen góor ñi da ngeen a baax lool, waaye toujours la plupart, ngeen baal ma ci dégg-dégg bi, waxewu ma ko lu Li ma ko waxee mooy damaa gis ni la plupart am na sax nag ñu baax ñaa ngi fi, da nga mënul def émission di wut koy tudd mu mel ni ñi ko deful da nga leen xaram.
Lu méchant, waaw.
Mais am na góor ñoo xam ne dañoo baax ci mbedd mi, mais baaxuñu seen biir kër. Yàlla boole ñuy ànd, kenn ku ne yaakaar naa xam nga sa morom. Parce que ñi xamante wuñu ànduñu. Man ki ma xamantewul ànduma ak moom. Kon yéen ñi ngeen xamanteel ba tax ngeen ànd, kenn ku ne war ngaa mën a corriger sa bopp, war ngaa mën a corriger sa morom. Parce que nit jigéen, man ko man jigéen amul jikko. Jigéen ji bëgg a baax amul jikko. Te jigéen ji bëgg a baax, li tax man la amul jikko, jigéen li nekk ci moom ca neexul jëkkëram, su bëggee baax jëkkëram mën na koo dindi. Waaye góor gi nga xam ne dafa mel noo xam ne meluwul ni jabar ja, su fekkente def na devoir am, mën naa dindi défaut bu ñuul boobu ci jëkkëram. Parce que ñun jigéen ñi am nañ défaut, waaye yéen góor ñi am ngeen défaut. Parce que góor bu bëggee kër gi baax faa mu baax, mais góor bu bëggee kër gi yàqu faa mu yàqu. Kon ñun am na loo xam ne ñun ñoo koy def, waaye am na loo xam ne yéen yéen a koy def. Parce que nit ki nga xam ne Yàlla dalaa boole moom ngay ànd ak moom, yaakaar naa ni kenn ku nekk moo tey sa morom moo tax ngeen ànd. Jigéen ju bëggul sagu jëkkëram amul. Fa mu war a jaar ba mën a sagal jëkkëram mën na koo bañ a xam. Jigéen nag li mu xamul yow war nga kaa mën a xamal ni ko nangam ak nangam. Waaye yow mii di jëkkëram su fekkee sagaloo sa jabar mënut a sagu. Parce que nag jigéen li mu amul mun amu ko, mënu ko, amuli pexe mais mënu koo am. Ca nag jamono ji toll na foo xamante ni ku ci amul, soo gëmul Yàlla tuuti di nga sàkk pexe, pexe moomu nag moo lay suruxal. Kon góor ñi li yàqu ñoo ko yàq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك.
Ah, jërëjëf la régie ci ñaar ñooñu nga ñu andil tey, muy soxna Seynabou Ndiaye. Macha Allah, yal na Yàlla yërëm ko te dugal ko àjjana ci barke yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seynabou Ndiaye ku doon liggéey ci wàllu santé la, ku doon dimbali ay doomu aadama, ku social loon la, waaye conseillère municipal la woon, amoon ay taxawaay ci dëkk bi, waaye nit ku dëggu la woon, ànd ak ay moroomam, ànd boo xam ne ànd bu rafet la. Xam naa ñu delluwaat rek di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa kër Baye Youssou, soxna Ndey Seck ak ñi mu ko bokkal ñëpp, macha Allah, di ko jaale soxna Maami Njoon mi nga xam ne ni ñoom ñaar ñoo bokk lépp, di ko jaale tamit waa Thiénaba yëpp, macha Allah, di ko jaale monsieur le maire Talla Diagne mi nga xam ne nekkoon na ci wetam di liggéey liggéey bu am solo, ak soxna Leena Diop ak way santé yi, ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu santé liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di jaale seen mbokk moom soxna Seynabou Ndiaye. Waaye nag duñu ko fàtte tamit jaale ko le directeur général de Thiénaba TV, mooy Alpha Ibrahima Sarr, ndax Seynabou Ndiaye amoon na ay taxawaay ci Thiénaba TV, kon ñu ngi ko koy jaale moom tamit, di sàkku ñu ñaanal ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Keneen ki mooy Mourtada Gueye bu Baye Alioune Gueye, Mourtada ci alxuraan ja neex ja, macha Allah, moom tamit dem dem bu gaaw boo xam ni macha Allah duñ ko fàtte. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit, Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana, di ko jaale suñu tànt soxna Seynabou Lay, di ko jaale suñu tànt soxna Barxiis Dikko, di ko jaale aussi suñu rak muy sëriñ Mouhamed Alioune Gueye. Waaye njaal moom yëpp nag mu tegal ñu ci loxol El Hadj Pape Mor Gueye mi xalifa tafsir Mame Mor Gueye ak waa Ngéyeen yëpp, macha Allah, ak waa Thiénaba. Kon ñaar ñooñu rek lañ leen andiloon. Xam naa ñu dem régie te dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Maam Serigne Gora, jërëjëf ci leeral bu am solo yi, macha Allah. Leeral bu am solo bi, 10 rakka la muy naafile fukkeelu guddi gi ak benn rakka di juróomi sëlmalin, waaye rakka bu nekk fatiha ngay jàng ak juróom benn ixlaas. Bu ko defee rek boo sëlmalee nga ñaanal ñu, ñaanal Thiénaba TV, ñaanal kilifa yi Thiénaba yi, ñaanal kilifa yi réew mi, waaye ñaanal réew mi ak waa Thiénaba, waaye ñaanal téléspectateurs yi nga xamee ni tamit ñooy seetaan ak waa Thiénaba TV yëpp, macha Allah. Kon loolu la ñu indil tey ci naafile yi. Xam naa ci kanam bu seen émission ndogu li jeexee di ngeen mën a seetaan programme bi ci topp, annonce Baye Alpha Mamadou Seck, muy Alpha Mamadou Seck bu Sëriñ mu dikkee ci conférence am bu mag boobu muy waajal ca place Mamadou Dia bi nekk mairie bu Thiès, nga xam ni mu ngi ko war a def le 9 avril 2023. Beneen bi ci topp mooy annonce conférence su mbootaayu Nasru bu soxna Aïssatou Diagne bi ñu war a def samedi le 8 avril 2023 ci bayal bi nekk ci wetu kër Thione Diop. Boobu tamit di ngeen ko mën a seetaan. Ginnaaw loolu, seen émission daara yi tey di ngeen liñ leen andil émission bii di émission bi ñu jëlee kër daaray Baye Modou Ndiaye Ñing wala maam Modou Ndiaye Ñing, boo ci wax baax na, bi nga xam ni Serigne Souleymane Ñing moom moo fa nekk Serigne daara. Dañ leen andi reportage ba fa équipe bu daara yi def. Ginnaaw loolu, seen film Omar di ngeen ko mën a seetaan. Bu jeexee ñu indi leen ñaari épisode ci film Youssoufa. Bu jeexee nag ñu indi leen tegu xeeru daaray complexe islamique maam Ahmadou Ndack Seck bi nga xamee ni ci ndigalal Serigne Souleymane Seck ak Baye Serigne xalifa bi Baye Serigne Assane Seck, Serigne Jibrilu Seck di doomam, teg nañu xeer foofu ci kër Ibra Fall, macha Allah, di ngeen ko mën a seetaan ginnaaw loolu. Kon seen émission ndogu li tey ci dimanche ji, 2 fan ci weeru avril 2023, fukkeelu guddi gi ak ñaar, rubrique bu njëkk ba daara yi, ñu demal leen daara tafsir Maam Ndiaga Diop, andil leen fa lu am solo loo xam ni macha Allah muy daara facteur de développement. Ñaareelu ponk bi, fàttaliku soxna Seynabou Ndiaye la ñu fàttaliku tey ak Serigne Mourtada Gueye bu Oustaz Alioune Gueye. Ñetteelu ponk bi mooy naafila, ñu ànd ci ak imam Serigne Gora Seck, andil nañu naafile bis bi, macha Allah, mu nekk lu am solo loo xam ni fii lay xewee ci thiénabatv.com. Xam naa dellu jaajëfal suñu équipe bu ndogu li, Talla Niass Diop moo yore woon caméra bi, macha Allah, di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy liggéey. Waaye jaajëfal Alpha Ibrahima Sarr mi nekk ci régie bi, Moussa Ndiame Gueye moo ànd ak yéen ci seen émission ndogu li. Di joxante dig daje rek suba ci waxtu wi bu 20h jotee ngeen mën a seetaan seen émission ak programme yi nga xam ni moom mooy topp durant koor gi yëpp, ñu ànd ko ak yéen.
Seen mbégte moom mooy suñu yitte. Yàlla na Yàlla def jàmm, def xéewal ak sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ci mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni Jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.